Nuyu lislaam, maa ngi leen di baalu àq, maa ngi leen di baal àq, di ñaan Yàlla yenn Yàlla boole jéggal bi barkati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu Alaaji Baro nekk rais bi, di nuyu soxna Ulay Cuun di ko wàcc waayam, di nuyu Oustaz Alioune Touré di ko wax yal na ko Yàlla fay yiw ci taxawaayam ci daara ji, yal na ko Yàlla yokk. Ñu ngi jéggalu ñëpp ñu nekk ci daar ji ñëpp, zukuran wa inazan, kabiran wa sixaaran, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, yéen ñëpp ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di baal àq, di ñaan Yàlla yal Yàlla boole jéggal. Ñoo ngi jéggalu tamit nag ci gëj bee dugal bind bi, ndax mën naa ne xëy mooy ñetteelu àllarba, xanaa ñaar àllarba yi wees yëpp wax dëgg Yàlla dañu nekk ci ay yitte lool sax, ñu xatoon lool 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 lool. Ñoo ngi koy tuub lool, ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax na, ñoo ngi leen tuubal bu baax a baax a baax. Ñu fas yéene naa ñëw rek ci seen ay sooti aqida incha allah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala Sayyidil mursalin, Sayyidil awalin wal axirin, sayyidul ins wal jinn, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsanin wa iman ila yawmi din. Mbokk daar yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla di julli di sëlmal ci sangu-sangi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di ndokkeel ci weeram bu màgg bi, bés bu màgg bi tamit weeru juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bis ni tey nañu fas yéene wu waxtaani xubbu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk benn bunt, mu nekk loo xamante ni farata la lu borom subhaanahu wa taala def mu nekk farat ci ñun pour ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey bunt boobu lañ fas yéene waxtaane yéen ci kàttanu borom incha allah. Qaala Allahu tabaraka wa taala fi kitaabil aziz: laqad kaana lakum fi rasuli uswatun xasana liman kaana yarju llaha wa yawmal axir. Wa qaala aydan: fala wa rabbaka la yuminuuna xatta yuxakkimu fiihima sajratan baynahum summa la yajiduuna fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Borom subhaanahu wa taala di jàngale wala mu ñuy jàngal ñaari aay yoo xamante ni ñun kat buñ ci jaaree ni dëggal suñu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom subhaanahu wa taala ne laqad kaana lakum, nekk na si yéen day, fi rasulillahi, si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, uswatun xasanatun, ngeen am si mu royukaay bu rafet. Liman kaana, ñeel na nag gaay yi nga xam ne yarjullaa, ñoo yaakaar Yàlla, wa yawmal aaxiri, te gëm ne bis penc ëllëg dina ñëw. Kon ñun nan lañuy toppe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk? Ndax nañuy toog rek buñ ne tey ñu ne ñu ngi def tàkkusaan yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi di ko tàntal bu ñu sallallahu alayhi wa sallam rek nga fi taxu, est-ce que loolu mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kon tey nag war na tey ñu feeñal ñun ñu bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam. War na tey ñu feeñal in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukumullah. Tey nag tey moom war na ñu jëfe boobu xaaya, boobu aaya, in kuntum tuhibbuna fattabi'uni yuhibbukumullah, nee na wa yaxfir lakum zunubakum. Kon tey war na tey ñu dëggal, bu dee ne bëgg ngeen ma, bëgg man, bëgg ngeen man Yàlla, kon topp leen ci Yàlla Muhammad, ndax soo leen ko toppee rek man Yàlla mu bëgg leen. Kon tey war na tey ñun ñu far ne suñu mbégte ak suñu bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fan yëpp kenn umpalewul ne am na benn noonu lislaam, fan yëpp kenn umpalewul ne am na benn noonu lislaam, benn ko xamante ni kenn xamuloo ko war a tuddee, ku bon, ku iñaan, ku soxor, koo xamante ni kenn xamul mu doon, ku yées, muy Macron, di génn di wax ay kàddu yu ñaaw ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Réew jullit ñépp ku nekk génn wax na. Waaw, ñun kon ñun tey ñun waa Sénégal, te ñii ngi rëg-rëg li di raj lajloo di dem ne dañuy màggal ji yonent sallallahu alayhi wasallam. Tey li am te kenn waxul. Kon in kuntum tuhibbuna fattabi'uni. Est-ce que ñun tey ñun bëggee bi ñu wax bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam, est-ce que ñun tey ñu ngi koy doxal? Suñ mbokku jullit, man tax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne woon: wallazi nafsi bi yaddi laa yuminu ahadakum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmain. Moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam neen giñ naa ci sama bakkan, giñ naa ci ki nga xam sama bakkan a ngi ci loxoom, kenn si yéen du am ngëm gu dëggu, kenn si yéen doon jullit mukk lu dul ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dama laa gënal sa bopp, gënal la say ñaari wayjur, mais tamit nag maa lay gënal nit ñëpp. Kon mbokk ñu bokk Yàlla, est-ce que dégg na xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Tey nañu wax, tey ñun dañu wax, tey wax jot na, nañ génn ñu wax, nañ génn def ay ñaan, ñu def ay du'a, def ay salawaat ala nabi. Te borom subhanahu wa taala ne woon na: inna Allaha wal malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen nee na man Yàlla ak samay malaayka julli naa si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon digal naa li ñu julli. Kon ñun lu ñuy ragal, nañ génn wane suñu bopp, ñun ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nekkul rek na yow da nga naan bëgg naa ko rek toog si mais déedéet. Moo tax mu ne la: wa ma xabaahu bi min kamaali nafsi wa zaati fa huwa akmalu maxluqin wa akmalu min itlaaqin, wa man kaana haada xaalatun kayfa laa yajib ta'addubu maahu. Haadihi ba'du almujibaat al adabi ma'a nabi sallallahu alayhi wa sallam wa gayruha alkasir, walakin kayfa yakunu al adab wa bimaza yakun? Haza ma yanbaghi an yuallimu yakunu al adabu ma'ahu sallallahu alayhi wa sallam bi taa'atihi wa iqtiqaa'ihi atharihi wa tarsimu xutaahu fi jami'i masalik dunya wa diini. Dëgg la. Kon nañu faxe ba ñun nañu joxe suñu bopp, joxe suñu bakken ngir lan? Ngir tontu ku bon kooku noonu, tontu ku iñaan kooku noo xamante ni ku yées la. Kon nañu jóg ñu wax ñun ñooy kan, mais bu ñu toog rek du mettilu, comme la xadis waxoon: man ra'a minkum munkaran fa yughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa ad'afu iman. Déedéet, déedéet, nañu wax, nañu jëf, nañu dox ba ñu xam ne ñun ay jullit lañu. Mais toog sa kër rek métti na ma, métti na ma, yow defoo benn geste buy wane ne yow lii nii métti na la. Kon est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow am na lum lay jaral? Tey ñun Sénégal ku nekk yaa ngi coow, damay gàmmo, damay burdu, damay lii, damay lii, damay lii, di woowe yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te li ngay yow genn waa li ñëpp, li ëpp doole ñëpp li ñu adressé yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent amul soxla. Tey ñun ñi fi toogal lislaam, al ulama warasatul anbiya. Yonent bi noonu na al ulama warasatul anbiya, nee na boroom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonente yi. Waa léegi nag ñun lan moo tax ñun suñuy njiit ñi woowee ay nitu diine, ay kilifa diine, ñu toog ngànk islam bi ñu réew, kenn déggu la ñu réagir, te koo ci wax mu ne la ma bëgg sallallahu alayhi wasallam. Mbokk ñu bokk Yàlla, ñu xool suñu diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu xool ñun lu mu ñuy jaral. Donte mënoo wax bu ñëpp dégg la, may waxal, donte mënoo jëf bu ñëpp dégg la, jëfal li nga am. Soo mënul yëpp nag, ngel la toogal di ko joytu, foo toll di ko kaas, di ko wax bu ñëpp xam ne yow mii nii lii metti na la. Waaye nag dañuy tontu waa ji rek, dañ leen wax law waa ji waxoon, mu ne yéene wax ku gis Yonent sallallahu alayhi wasallam dem aljana, te Abu Lahab moo ngi ne moom moo ngi ni Gis na yonent bi te demul aljana. Waaye nag gisul Muhammad Rasulullah, mais dafa gis Muhammad ibn Abdallah. Kon moom Macron moom yal na ko Yàlla alak. Ñun loolu lañ ko ñaanal, yal na ko Yàlla alak, ndax su yéenam yéeg ci islam, islam dootu dem. Mais nag mënu ci dara, wallahi alazim, mënu ci dara. Inna lazina yuriduuna li yutfi'uuna nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimma nuurihi walaw kariha alkafirun. Kon force lii day dem, ñu mënuñu ko téye. Kon ñu góor-góorlu, ñu wane suñu bopp. Maa ngi leen di ñaax, di leen fàttali ñu gën a bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam. Keneen koo fi bëgg ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam, sa mbëggeel googu noonu wérut. Kon bëgg dëgg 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 mooy nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sa ngëm Yàlla dëgg ngir mu mat mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam lay gënal sa bopp, gënal la sa pap, gënal la sa yaay, gënal la sa jabar, gënal la sa doom, gënal la sa alal, gënal la mboolem mbindeef Yàlla yi, na la ko gënal. Tey suñu kilifa yu njëkk yi, ku ci mel ni maam Maodo, maam Borom Touba, maam Abdoulaye Niass ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, si dund yëpp dañ koo paase jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla fay leen di. Kon ñun tamit nañu fexe, tey wax jot na, nañ wane ñun ñooy ñan, nañ wane kan mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam, nañ wane ñun jullit ñun ñooy ñan, ndax jot na. Kon mbokk jullit yi, mbokk daara ji, maa ngi leen di baalu àq, maa ngi leen di baal àq, di ñaan yal Yàlla boole jéggal. Lépp lu ci jub nag ci borom subhaanahu wa taala la, lépp lu ci dëng tamit ci suñu gàtt aliwa la. Maa ngi leen di ñaan kenn ku nekk fi nga toog ak fi nga nekk ak foo mënti nekk ci àdduna bi, te mais daal yaa ngi ci biir groupe bi, maa ngi lay ñaan di sukk ci sa kanam, ñu àndandoo, ku nekk na ñaanal Macron, yal na ko Yàlla alag, alag njabootam ñoom ñëpp. Képp ku ba yonent sallallahu alayhi wasallam yi anal Yàlla alag, ñun ñëpp na ñaan yoon noonu ci barke yonent Yàlla salaam, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara Xam Say Farata, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarawaat, di leen baluwaat xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di nuyu al ustaaz Yusufa Njegéen mi ñu fekk ci bunt bi, di nuyu mbokk mi tamit Nuuru Daaray ni la yaakaar naa, di ko ziyaar bu baax, muy 82 06, di ko wax ne rek dañu fiy interdit ay audio ak i photo ak i yu demee noonu, dañ koy tere ci daara ji. Di ziyaar bu baax Xaj Sale Gueye, di nuyu tamit bu baax Serigne Jibi Diop, waaye di nuyu Soxna Maram Sarr bu baax, Cheikh Ahmad Tidiane Diallo, di ziar mboolem koo xam ne rek maanaam fekk nañ ko ci buntu daara ji, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Di nuyuwaat tamit mbokk yi nga xam ne ñoo intégré wu ci groupe bi, di leen dalalaat bu baax. Di nuyu tamit suñu yaay Maam Diouf ak mboolem koo xam ne fekk nañ ko ci buntu daara ji. Su ko defee mu mel ni niñ ko waxee woon rek, amoon nañu ñaari programme tey ci daara ji. Benn bi jàll na, mu di wàllu aqida, di pas-pas. Suñu mbokk al oustaz Yusufa Ndiéguène doon ñu ko wàccal, xam naa dinañ ci def suñu contribution. La ca topp di tafsiru alquran, xam naa dinañ ci ñëw léegi ginnaaw bu ñu paree ci contribution yi ak ci aju. Kon bu ko defee rek, loolu moo nekkoon programme daara ji tey. Di ziyaara waat ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu waat tamit bu baax président Ulay Cuun, di ko ziyaar lu bari, ak président Baro. Xëy na fan yi moom dañoo xaw a xate, xaw a jàpp, moo tax ñu géej leen a dégg ci kër gi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn kenn, ku lim juum. Bu ko defee di jaajëfal al oustaz Yusufa Ndiéguène, mu mel ni indi na fi tey lu am solo ci wàllu aqida, jaarale ko ci maanaam xubbu taaxaa rek, te muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li xew fan yi ci ñi nga xamante ni ñoo koy toroxal, di defar ay nataal yoo xam ne dañu koy jagleel yonent bi. Yonent bi moom amul sax takk ndeer bay am photo. Dafa fekk ne rek dafa am ñoo xam ne dañuy yiis doomu aadama nag. Su la Yàlla namee toroxal, da lay publier ba ñëpp gis la, ba nga ba ñu yëg na yow ku bon nga. Boo àggee yowmal xiyaam nag, du ma ya gën a metti. Su ko defee al oustaz Yusufa Ndiéguène, man ci sa darse bi, jàngat bi ma ciy def mooy damay jàpp ne képp kuy soppe yonent bi wax nga ci la nga mën, parce que boo xoolee daanaka ñi mënta wax def nañ ci ay estati ŋàññi Macron ak ya ca aju, ñenn ñi def ay écriture. Xanaa kay dafa fekk ne mooy suñu njiitu réew yi nga xam ne tey amoon na, am na benn waay sax koo xam ne député la, Moom nee na ku wax yaayam dara, ku wax yaayam lu ñaaw garaawut, ku wax papaam lu ñaaw garaawut, waaye bis boo waxee Macky Sall lu ñaaw moo ko yow la. Kon yaakaar naa kooku moom leneen la. Ki mel noonu nag su mënee défendre Macky Sall ak ñeneen ñu dul Macky Sall, ñu mel noonu war nañoo mën a taxaw tey, nga xam ne ñu ñuy dégg leen ci àdduna bi, ñu mën a taxaw wax li leen naqari ci jëf ju ñaaw ji nga xam ne xew na, ñu jagleel ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dañoo alko rek, alku la rek. Nit moom boo alko lu la neex ngay wax. Ab jullit nag danga war a naqarlu, soo mënee kaas nga wax ba ñëpp ne naqarlu nga. Boo mënee def leneen loo xam ne tamit maanaam du génn sharia, nga def ko ngir lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu laal te ñi ko def di ay ñu yées, rawatina Macron. Gis nga ko sax daanaka nataalam bi ñi ci baree bari kalbu la ñuy def. Kalbu mooy ab xaj, mooy bañ ne ko ab kalbu rek mooy xas nañ ko. Kon su ko defee doomu aadama pas-pasam, ndax aqida dafa yaatu, pas-pasu doomu aadama bokk na ci yonent bi daf laa war a jaral lu ne. Gis nga yonent bi, sa waajur wi la sukk jur, yonent bi moo la ko gën a bëgg. Yow sa bopp, yow mii, yow sa bopp léeg-léeg nga dékku naan damaa bëgg sama bopp, sa bopp yonent bi moo la ko gën a bëgg. Yonent bi moo la ko gën a bëgg. Yonent bi moo wax ne kenn du dox ci kaw suuf lu dul ne ak ab dég jam na ko, lu dul ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg naa ko, yuuxu ya muy yuuxu man yooyu yuuxu laay yuuxu. Kon nga yëg ne ki dég mën a jam mu ne ajja, wala xaru safara lakk ko mu ne ajja, yonent bi di ko yëg, kooku moo la gën a bëgg sa bopp, moo la gën a bëgg say waajur. Kon nag kooku suñu waxee ci moom lu safaan, war nga mën a génn kaas, mitit lu ko, naqarlu ko. Rawatina suñu kilifa diine yi, comme ñu ngi ko waxee, war nañ cee mën a wax mu yaatu lool. Président tamit war na cee mën a wax. Waaye nag ñun Yàlla ñoo na toogul ñu am président boo xam ne dafa mel ni al oustaz Youssoufa Ndiéguène. Yaakaar naa ku mënta wax salaatu ala nabi bu wér, yaakaar naa moom leneen la. Waaye ak lu ci mënti xew rek, kii di képp kuy kilifa, rawatina ngay ab jullit, naqarlu ko ba nga yëg ne yow taalibe yonent bi nga, ki ñu laal daal kenn waru koo laal. Parce que tey koo fi laal ab sëriñam, fi laal ab sëriñam tey àdduna yëpp ŋànk la. Benn baat boo ko fi waxee mu débordé, soo moytuwul tey, boo moytuwul sa kër na fa fanaan, fa la leen nit ñiy fekk. Yaakaar naa yu mel noonu bari na fi, bari na, bari na fi yoo xam ne xew na fi ba jàll. Te nitu diine ngay tudd rek, nga wax ci moom loo war ta wax rek, gaa yi fekk la fa. Te ñooñu ñëpp yonent bi moo tax ñu am. Ñun ñii, ñun doomu aadama yi, yonent bi moo tax ñu am. Waaw, ci barkeem la ñu amee ñun, ci barkeem. Kon nag koo xam ne barkeem ci nga amee, soo déggee ñu di ko wax lu ñaaw, war nga koo naqarlu, rawatina suñu président yeeg suñu kilifa diine yeeg ak ñeneen ak ñeneen. Ak lu ci mënti xew, ñu ci baree bari ñu ngi koy naqarlu. Waaye ñiy def loolu, Macron ak ñiy defar ay estati di ko nuroo leeg yonent bi ak ñiy toroxal alquran ak yépp, Yàlla moom gis na lépp, yàkkamtiwul kenn, inna rabbaka labil mirsaad. Kon nag pas-pasu doomu aadama ci aqida bokk na ci ba tey li koy gën a wéral mooy nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko défendre. Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga xam ne saxaaba yi dañ koo xormaaloon, fonkoon ko. Amoon na ci benn waay boo xam ne da daan ñëw bay bëgg xëcc sikkimam bi, kenn ci saxaaba yi jóg jël jaasi teg ko ci loxo bi, nekkoon sa loxo buy laal sikkim bi may dog sa loxo bi, loxo bi buy laal sikkim bi rek jaasi ji dal sa loxo bi, mu te bu ko dalee rek day dagg. Te li ko waraloon mooy fonk yonent bi. Gis nga même buñ daan dem xare sax dañ koy jox xorma. Gis nga fi yonent bi nekk ak fi ñuy da xeexee, bu yonent bi xeexut dinañ ko dànd lu tolloo 15 mètres wala lu ko ëpp ngir jox ko xorma giñ ko xormaal ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon yonent bi ñi ko xamul rek ñooy def noonu. Waaye tamit dama jàpp ne ku Yàlla nam mbugal, namu laa toroxal, yaay def loolu di wax ci moom wax yu ñaaw wala ngay def ay statut ak yeneen ak yeneen. Macron yaakaar naa bu àdduna bi yëpp àndandoo woon di ko ŋàññi, moom liñ ko wax sax dafa mel ni safu ko. Mel ni yaakaar naa moom ba mu ko waxee la ca pare. Waaye nag nañu def li ñuy def rek, ñu wax li ñu wax, xam ne naqari nañu. Ndax Sénégal moom mooy réew moo xam ne chaque jour actualité bi fii jaar. Waaye ak lu ci mën di xew rek danañ ca wax lañ ca mën a wax, dinañ ci dindi lañ ci mën a dindi. Kon ginnaaw loolu al oustaz ñu lay jaajëfal bu baax, yal na Yàlla fay la yiw, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, sàmm la, sàmm mboolem mu jullit, yokk leeru dënn bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bu ko defee rek ci kanam tuuti ñu dugal tafsir bi incha allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majma'i su'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammad Bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat, di leen baluwaat xaq, di leen baal, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Su ko defee rek ñu ñëwaat ak yéen ci tafsirul Quran fi ñu yemoon ak yéen ci suuratu Taaha, ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Ñu ngi taxawee woon ci nahnu a'lamu bima yaquluuna id yaquluuna amthalahum tariqatan in labistumu illa yawman. Mooy nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam bu ñu dekkee, nit ñi dañuy tiit ba dañuy jàpp ne ñoom àdduna daal ay fan yu baree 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 bare lañ fa def, te dafay mel ni rek maanaam benn fan ci ñoom, day mel ni benn fan ci ñoom. Ndax àdduna moom, yow dirub li nga fiy nekk rek da ngay jàpp ne lu yàgg la, fekk àdduna lu gàtt a gàtt la. Moo tax Yàlla ne ka ca gën a ka nga xamante ni moo ëpp xel ci ñoom, moom sax dana jàpp ne benn fan rek lañ fi def. Kon moo waral boo nekkee ci àdduna da ngay jàpp ne war nga fay mën a am lu dul jeex, te dund ko nga fiy dund, dund gu gàtt a gàtt la, lu gàtt la ci Yàlla, waaye yow da nga koy jàppee lu baree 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 bare. Kon àdduna yàggut. Moo tax bi ñu laajee yonent Yàlla Nuux, dafa ne àdduna dafa mel ni nga duggee ci, nga ubbi sa buntu néeg dugg, jaaree ci beneen buntu génn. Nee na àdduna noonu la mel. Te yonent Yàlla Nuux dund na ay junni junni at, bokkoon na ci ñi gën a gudd fan, bokkoon na ci ëpp ñi ëpp li ñu dund ci kaw suuf. Te moom bi ñu ko laajee loolu la wax. Su ko defee nag ay ji ci topp, Yàlla suñu boroom mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nit ñi dinañ la laaj keroog bu Yàlla, keroog bu ñu walee buf bi, laajaguñ la waaye dinañ la ko laaj ne la Yàlla maanaam nan lay def montagne yi ak garab yi, montagne yi nekk ci àdduna bi, bâtiment yeeg yooyu yëpp, soobaa nan lay def, dinañ la ko laaj. Léegi nag aaya ji yi ci topp loolu lay wax ak yeneen i xew-xew yoo xam ne dana xew ca yowmal qiyaam. Aaya yi ci topp loolu lay wax. Moo tax mu ne ko wa yasalunaka, dinañu la laaj yow yonent bi, anil jibaali, ci montagne yi, maanaam nan la ko Yàlla di def. Su boobaa nga ne leen faqul, nga wax leen ne leen yansifuha, danañu ko buddi ba noppi moxoñe ko. Danañu ko buddi, maanaam dinañu ko buddi ba noppi moxoñe ko. Rabbi suñu boroom, rabbi sama boroom, nafsan, maanaam ak moxoñe ba noppi tamit maanaam jëri ko. Am na ci montagne yoo xam ne li ñu dugg ci biir suuf si moo ëpp sax li ñu génn, li ñu feeñ la ci kaw. Gis nga tamit maanaam garab yi am na ci reen yoo xam ne daanaka danañu am profondeur lu sore sori ci biir suuf si. Naka noonu maçon yi gas fondation, ñuy tabax ay R+4, R+5, yaakaar naa am na ci dee yoo xam ne danañu jël ay une tonne ciment, wala yoo xam ne dinañu jël 15 sac ciment wala lu ko ëpp. Gis nga loolu ni mu dëgëree ak ni mu garanti. Bis bu Yàllay tukkal àdduna bi, loolu lépp sunguf rek lay doon ci moom. Lépp la ñuy déjjati, lépp la ñuy wal mu mokk rumbax, garab yeeg montagne yeeg lépp dara dootu fi nekk. Mu ne ko kon wax leen su boobaa dinañu ko déjjati ba noppi tamit maanaam moxoñe ko. Buñ ko moxoñee tamit maanaam jëri ko rek mu ngelaw li yóbbu ko, nga xam ne lépp sunguf lay doon. Kon lii lépp ci kàttanu Yàlla la. Kon loo fi gis ci àdduna fii, muy jamaadaat yi nga fi gis, suñu lal yeeg, suñu néeg yeeg, suñu armuwaal yi, suñu yëre yi, suñu rideau yi, suñu loolu lépp nga xam ne ay jamaadaat la, dañu ko defar ngir lan? Yii ñu man di ci wéer suñu wet, yii ñu ciy denc, yii ñu ciy féexloo, yii ñu ciy nangam, yii ñu ciy nangam. Loolu lépp dafay jóge ëllëg, lépp ci jóge boo xamante ni bu yomba yomb lay doon. Waaw, ci jóge boo xamante ni bu yomba yomb lay doon. Kon nag su ko defee mu ne ko fa yazaruha, daal di bàyyi nag suuf si noonu, ñu bàyyi suuf si noonu. Nee na xàqan mu di ak nànd fay-fay. Waaw, mu di ak nànd fay-fay. Nee na safan, nee na saf-safan, nee na mu ne cindiw. Waaw, suuf si ne cindiw. Noonu la ñuy bàyyi suuf si mu tàllalu, nga xamante ni du am benn rëq-rëq bu lay sonal, lépp dafay tàlli ñaret. Waaw, doo am leen lu lay lu la loo xamante ni daf lay empêcher. Ba boo joggi woon sa benn jéego, xam nga tey boo doxoon yëkkati sa benn tànk foofu dafay marqué, soit dàll bi nga sol wala sa tànk marqué. Ëllëg nag soo tegee sa tànk, boo ko dindee du def benn kàmb, lépp dafay maase, maanaam lépp dafay maase.
Nga xam ne lépp dañ koy bàyyi rek mu di ab ndànd foy foy ci kaw tàll ñareet, nit ñi mën cee dox, lépp nekk niveau, lépp nekk niveau. Su ko defee nag kon gis nga ko, nee na ko nag laa tara fiiha, deful gis, laa tara fiiha, laa tara fiiha, deful gis. Nee na iwajan, aw xur, nee na wala am tan ak aw tund. Su boobaa doo fa gis lenn ci kaw suuf loo xam ne aw xur la, waaye tamit doo fa gis lenn loo xam ne aw tund la, lépp day tàlli. Yàlla tukkal àdduna bi, néew yépp dee, dekki nag war a jóg dem wuy ji pencam Yàlla ma. Su boobaa lépp day tàlli ñareet, doo gis montagne, doo gis immeuble yi nga fi gis, doo gis garab yi, doo gis, lépp dafay tàlli ñareet. Ñun ñëpp ñu jóg nag war a wuy ji pencam Yàlla ma, dem Yàlla war ñoo àtte kenn ku nekk li nga nekkee woon ci kaw suuf. Yawma izin nag ca bis boobu, nee na yawma izin ci bis boobu, yattabi'una, nee na yattabi'una danañu topp ak daaiya, aji woote ja, te muy Asrail, moom mi nga xam ne moom moo ëffaat buftu bi nit ña dekki. Ndax ñaari ëf la koy ëf, bu ko ëffee rek ëf bu njëkk ba ñëppay dee, ñëppay dee tëdd ci seen biir bàmmeel yi. Waaye ñaareelu ëf bi bu ko ëffee mooy ñëppay dekkiwaat, ñëpp, képp ku mas a am bakken ci kaw suuf rek fekkoon la nga dee, dangay dekk, muy ñaareelu, maanaam ñaareelu ëf ba. Su ko defee nag kon ñun ñëpp nag maanaam ñu daal di topp maanaam aji woote ja muy Asrail. Nee na nag laa ay waja, amul jàdd, laa ay waja lahu, amul jàdd, kenn du jàdd su boobaa, amul jàdd koñ, amul tourné jëm gauche, amul tourné jëm droite, amul arrière, jubal rek dem wuy ji pencam Yàlla ma, topp aji woote ja ba fu mu ñu jëmee. Gis nga ko. Waaye su boobaa tamit nee na wa xasaatil aswaatu lirrahmani fala tasmau illa hamsan yawma idin laa tanfau shafaatu illa man adina lahu rrahmanu wa radiya lahu qawlan. Nee na su boobaa wa xasaatil, mu daal di toroxlu al aswaatu kàddu ya. Nee na kàddu yépp daal di toroxlu li rahmaani ñeel Yàlla. Ndax boo xoolee doomu aadama yi, boo xoolee doomu aadama yi ak jinne yi fii ci kaw suuf, fii ngay nekk rëy làmmeñ, lu la neex nga wax, lu la neex nga def, nu la neex nga mel. Waaye gis nga yowmal xiyaam doo fa dégg genn kàddu. Bu gaa yépp taxawee kenn du wax, kàddu yépp dañuy toroxlu, ñépp dañ naan tekk, Yàlla rek, ñépp dañ naan tekk di déglu Yàlla suñu boroom lu muy wax ak lu muy def. Yàlla rek moom moo fa am droit wax, keneen du wax, ñépp dañ naan tekk noppi. Nee na falaa tasma'u, doo fa dégg illaa hamsan, lu dul ay illaa hamsan, lu dul ay ngun ngun. Maanaam doo dégg nit ñi wax, mais dañuy ñurumtu. Taxawaay bu metti baag tàngoor wa ak yàggaayu taxaw wi, ndax da nga gis ku taxaw, taxaw bi metti lool, taxaw bu metti lool te yàgg. Ngay wax sax ci sa xel naan Yàlla teemuma àtte dugal ma safara ma dee benn yoon, waaye taxaw bi may taxaw mënatuma ko. Da nga gis benn tànk woo xam ne junniy tànk dañuy tegu ci kawam ndax metit, mar ba sa làmmiñ di tafu ci sa gémmiñ ndax metit, lu dul rekk Yàlla nara na ma dimbali ci yow. Kon gis nga ko, maanaam muy bis boo xam ne bis bu métti métti la. Yàlla nañu Yàlla musal ci jafe-jafe ya fa nekk. Yàlla nañu Yàlla defal ak xéewal ca yowmal qiyaam bis bu agsee. Xataa dina ñëw, ndax lu ama am la te lu wér la, bu amul woon alquran du ko saxal. Kon lu fa mënti xew rek, Yàlla nay luy oyof ci ñun ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kàddu yëpp dañuy toroxlu foofu, kenn du fa wax. Mooy na falaa tasmaxu nag deful doo fa dégg mukk illaa xam seen lu dul ngun ngun, maanaam ñuy ñurumtu rek ci suuf di wax, waaye wax ci kaw doo ko dégg de. Fii nag da ngay gis lu waaye neex wax, wax ca kaw, nu mu la neexee nga waxee, fu la neex nga wax, lu la neex nga wax, waaye fële moom amul wax, tekk rek, lu dul na leen laa laaj nga war a wax. Gis nga ko, te fee dañuy kaste sa gémmiñ, ndax yowmal qiyaam Yàlla bu ñuy àtte suñu cër yi lay wax loo. Boo demee ci suratu Yaasin, ñuy wax ne al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuuna.
Kon suñu gémmiñ ñi du wax. Su boobaa suñu cër yi la ñuy wax loo, la bët xooloon, la loxo jëloon, la pëy ma defoon, fa tànk demoon, nangam nangam, la nopp déglu woon. Noonu la ñuy jàppewee suñu cër yi, di leen wax loo benn par benn, benn par benn. Moo tax Yàlla caméra surveillance bi mu yor moo gën a garaaw. Caméra surveillance bi mu yor moo gën a garaaw. Kenn du ci takk ay fil, kenn du ko orienté, doone bësal ma fii ma xool programme suba bi wala bu ngoon bi. Fee moom boo ñëwee bi nga juddoo sa ndey ak sa baay ba fi nga génnee àdduna, lépp lañ lay tegal, lépp yow yaa ko jëfoon, lépp ngay jàng benn par benn di ko xool te doo ci weddi dara, ndax résultat bi niñ la koy indilee day set set goo xam ne mënoo koo weddi. Waaw, day set set goo xam ne yow lii mënoo koo weddi, muy lu baax li waaye tamit muy lu bon li, ndax lépp yow yaa ko defoon te tamit dañ la koy tegal tegin woo xamante ni yow da nga koy gis xam carrément ne lii yow yaa ko defoon, amoo fooy jaar ba di ko weddi, amoo kenn ku la ko layal, yow kay yaa koy layal sa bopp sa diggante ak sa borom. Su ko defee nag kon gis nga ko mu ne illaa hamsan, lu dul ak ngun-ngun, maanaam ñurumtu rek. Yow ma isin tamit ci bis boobu laa tanfa'u, nee na du jariñ ashafaatu aji rammu illa man azina lahu rahmaanu, lu dul ku Yàlla jox ndigal. Nee na waradiya te gërëm ko lahoo ñeel ko xawlan aju wax. Am sax ñu ne waradiya lahu xawlan mooy kàddu laa ilaha illallah. Waaye alquran moom dafa bari ay tafasir, ku nekk ak ni muy déggee baat. Waaye maanaa bi mooy yowmal qiyaam dana am ñu fa Yàlla dimbali ñu ràmm, waaye day fekk Yàlla moo la jox ndigal. Day fekk maanaam Yàlla moo la jox ndigal, lu mel ni alquran ak lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sax nga xam ne laataa muy jug di dimbali jaam yi, booba jaam yi jàq nañ ba fu ñu ku ñu daw jëm, ku ñu daw jëm, ku ñu daw jëm yowmal qiyaam, xam nga lan ngay wax? Nafsi nafsi, sama bopp rek laa tal, sama bopp. Gaa yi fu ne la ñuy daw jëm, te koo daw jëm mu ne la nafsi nafsi, ba keroog ñuy dem ci yonte Yàlla Isa, mu ne leen gis ngeen kële, moom rek moo mën a régler situation bi. Waaye gis nga ko keroog ba mu jugee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a julli, Yàlla ne ko yaa Muhammad sal tuuta. Waaw, tey jii moom du bisu julli, yow laajal rek ñu jox la nga ràmm ba doyal, laajal rek ñu jox la nga ràmm ba doyal. Gis nga ko kon day fekk moom Yàlla jox ko ndigal. Lu mel ni tamit alquran, ku daan jàng alquran di ko jàng ni nga ko war a jàngee, li alquran di digle nga di ko def, alquran li muy tere nga di ko bàyyi, di dundal alquran, tàggati say njaboot ñuy jàng alquran, nga fonk daara yi di jàngale alquran, bokk ci xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Alquran moom tamit ëllëg Yàlla dana ko jox ndigal mu ràmm la. Te it alquran tamit loo ci mokkal tamit ay darakaat la rek ci aljana. Niveau boo ci mokkaloon 10 saar, ñaari saar, bu ëllëgee nga bokk ci ñi alquran di ràmm, da ngay jàng rek niveau boobu, niveau boo yem rek foofu mooy sa dëkkuwaay ci aljana. Loo gën a dem rek di gën a sori, loo gën a dem rek di gën a sori ci ay xéewal. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Lu mel ni tamit naka noonu weeru koor, nga woor ni Yàlla bëggee, bañ a woor ni nga bëggee. Koor moomu tamit dina bokk ci li ràmm yawmal qiyaam ak saalixiina yi, mooy nit ñu baax ñi. Waaye ñoom ñi ñëpp dafay fekk rek Yàlla jox leen ndigal. Kon nag waradiyallahu qawlan, fekk nag Yàlla dafa gërëm kooku nga xam ne mooy def loolu, suwaat muy nit ku baax wala muy ab yonent wala muy keneen ak keneen. Gis nga ko, koo xamante ni daal Yàlla jox na ko ndigal rek nga ràmm, maanaam nga ràmm kooku, maanaam nga ràmm kooku. Yonent bi nag ñi muy ràmm mooy ñi muy gis, ndax Yàlla mooy li ma waxoon, ñi mu namma duma Yàlla buñ ci bokk, day def kiiraay sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko gis ba mu lay ràmm. Moo tax yowmal qiyaam nit dina nekk safara yàgg fa lool, yàgg fa, yàgg fa lool, ba bés malaaka traversé fa, ñu sànni ko benn message pour ñu mu àggal leen ko yonent bi. Nit yàgg foofu, yonent bi fekk nit safara ràmm ko. Waaye nit tamit dina dem ba bëgg a dugg safara, nar a dugg safara, yonent bi ràmm ko. Yëpp dafay am. Léegi nag kon safara mooy loo xam ne ki fay dugg beel fa mooy koo xam ne dafa nangu ne Yàlla amut, gëmul Yàlla, maanaam Yàlla amut.
Yàlla nag soo ne amul, mooy yow li mu digle ci kaw suuf doo ci def dara, kon yow da nga fay béel. Mais ki gëm ne Yàlla am na, nga xam ne moom gëm na ni Yàlla am na, waaye moom dafa mel ni benn Ali Touré yu bonam moo ëpp yu baaxam. Dañ lay fóot, ndax àddina kenn du fóot duggee taq-taq, dañ lay fóot ci safara ba nga set. Mooy bàkkaar yi nga def moom la ñuy dindi, ak safara si lañ koy dindee, maanaam mooy saabu bi lañ koy raxasee ba mu set, ba nga set wicci, nga door a mën a génn foofu dem aljana. Yàlla bu ñu bokk ci ñi ñuy fóotee safara. Am ci ñoo xamante ni nag du ñu xam sax luy safara, dañuy dem directement aljana. Booboo ci dàqati, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon yowmal qiyaam loo xalaat ci mitit rek am na fa, loo xalaat ci tartar am na fa. Kon Yàlla nañu bokk ci ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ràmm. Waaw, kon ku fa Yàlla joxul ndigal, ku fa Yàlla gërëmul joxul la ndigal, doo fa ràmm. Yàlla moomu nag ya'lamu moo xam maa bayna aydihim, nee na li nekk ci suñu diggante, waaw, li nekk ci suñu kanam ak suñu diggante ak lépp moom xam na ko, li ñu def lépp xam na ko. Wa maa xalfahum tamit ak li nekk ci suñu ginnaaw. Nee na nag wala yuxiituuna, wala yuxiituuna, nee na peeguñu, ñun nit ñi peeguñu bii ci moom ilman xam-xamam. Ñun peeguñu ci Yàlla dara, Yàlla mënuñu koo xam, mënuñu koo xam, peeguñu sax nan la war a mel, peeguñu lenn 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 ci xam-xamam. Kon Yàlla moom xam na li ñu def, xam na li ñu def te nëbbu ko, xam na li ñu def te feeñal ko, xam na li ñuy def suñu kanam, waaye tamit xam na li ñu def ñun suñu ginnaaw. Ñun li ñuy def lépp, li feeñ leeg li nëbbu leeg, li ñu yaloog li ñu biral ak li nga bëgg Sàmba yëg ko ak li nga bëggul Sàmba yëg ko te Moodu na ko yëg, ñett ko yëg, ñaara ko yëg, pourtant kii rek a ko yëg. Yàlla moom loolu lépp xam na ko. Moo tax nag ñuy wax ne gàcce gi, gàcce ak àllaaxira yemut ak gàcce ak fii. Fii boo fi defee dara, foo fi defee dara da ngay bëgg kenn rek tey, maanaam ci misaal mu gis ko, waaye da ngay gis ne yowmal qiyaam tey bu Yàlla di wane say jëf, bu la bu fekkee da nga doon koo xam ne Yàlla namul ci yow suturaal la, da lay publier ba ñëpp gis la. Yowmal qiyaam nag bu la ñëpp gisee nga am problème. Kon foofu la ñuy taxawee ci tafsir bi. Kon su ma doon tënk damay wax ne, kon su ma doon tënk damay wax ne wa yasalunaka, dinañu la laaj yonent bi, anil jibaali, ci montagne yi, mooy nu ko Yàlla di def. Fa qul, wax leen, yansifuha, danañu ko buddi ba noppi moxoñe ko, rabbi, sama borom, nafsan, ak moxoñe ba noppi jëri ko. Fa yazaruha, ñu bàyyi suuf se noonu, qaan, mu di ak nandu fay fay. Nee na saf san nag, nee na saf safan, nee na saf safan mu ne ci ndiw. Nee na laa tara fiha, deful gis, nee na iwajan, aw xur, nee na wala am tan, wala am tan wala aw tund, defu ko gis, lépp day tàlli ñareet. Yawma izin nag ci bis boobu yattabi'una, dinañu topp addaa'iya, aji woote ja, laa iwaja, deet jàdd, kenn du jàdd, lahoo ñeel ko. Nee na wa xashaat, dina toroxlu al aswaata, kàddu ya, li rahmaani, ñeel Yàlla. Fala tasma'u, deful dégg, illaa xamsan, lu dul ak ngun ngun. Yawma izin, ci bis boobu, nee laa tanfa'u du, nee laa tanfa'u, deful jariñ, ashafaatu, aji rammu ja, illaa man azina lahu rahmaanu, dul ku Yàlla jox ndigal, waral diye te gërëm ko, lahoo ñeel ko, xawlan, aji wax. Ya'lamu, Yàlla mooy aji xam, maa bayna aydihim, li nekk ci suñu kanam, nekk li nekk suñu diggante, nekk tamit ci suñu kanam, wa maa xalfahum, ak li nekk suñu ginnaaw. Nee na wala yuxiituna, te peeguñu, bihi, ca moom, ilman, xam-xamam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.